Lil boppam wax ne Sëriñ Mbay Ndaw dafa ñëw nuyoog sëñ Fallu. Sëñ Fallu jóg ci fauteuil bi, ay tànkam di metti, mu dellu toog. Daan ne wolof yi de li ñu wax dëgg la, nee nañ faxaj du wér. Baye Mbay Ndaw ne ko Cheikh Mamadou Fadal, yow lu la war a faxaj? Ndax yow nii nga mage noonu nga gone woo, mosoo fa mukk, kon lu la war a faxaj? Baye Mbay Ndaw nee na Cheikh Mahamadul Fadal ne ko Mbay Ndaw, wax nga ne maag yow a maase, waaye maa la mag fopp, ndax man démb laa tey, yow tey nga. Daan ne ko boo bëggee xam luy metti samay tànk, demal laaj ko Aliou Fall Mbawar ca Touba Fall. Daan ne keroog ba sama boroom digal mbooleem góor yàlla yi ñu dem sotle ji waa Badar, ca laa jóge ci pays ba ma nekk dem sotle ji waa Badar bañ gañe xeex ba muy xaswatul Badar. Sëñ Fallou nee na ba ma fa jógee, lëndëmuk àddina gi jàpp ma ak leeruk pays ba gand ma, ba ma dellu si dal ci aw doj wu nekk ci màkk, looloy metti sama wóom bi. Daan ne ko waaye Mbay Ndaw, li tax ma ne la laajal Aliou Fall Mbawar mooy bisub keroog Aliou Fall la def biddiw ca pays ba ma tegtaloo ko ba yegg, keroog la sunu xarit tàmbali. Kon loolu képp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna numéro 2, ñu ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw mbokk yi, temps yi li may jot ci ay vidéo yoo xamante ni dañuy wax naan sëriñ bii teewe woon na Badar, beneen yoon nga déggaat beneen sëriñ teewe woon na Badar, beneen yoon nga déggaat sëriñ bële teewe woon na Badar. Waaw, mais li may laajte mooy xanaa Sénégal ñoom dañoo yabaloon renfort comme ni ko militaires yi di faral di defee. Des fois benn dëkk comme ku mel ni Mali wala beneen dëkk rek am guerre bu fa am, su ko defee gouvernement bi yebal ay soldats. Xanaa noonu la demee woon. Kon kan moo doon diriger convoi yi? Kan moo doon wax di désigner nit ñi ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw nañu dem? Xanaa loolu war naa am. Loolu rek laa déggagul nag ci nettali yi. Dégg naa Seera Fall teewe woon na Badar, Babacar Sy teewe woon na Badar, sëriñ bu mag bi teewe woon na Badar, ak waa ji nii kii mu wax nii tam teewe woon na Badar, ak ñeneen ñi nga xamante ni dégg guma leen. Wallahi tasawuf moom mi ngi noonu rek. Ñoom pas-pas bi nga xamante ni yéefar yi, ñi nga xamante ni duñu jullit, boobu la ñu am, ñoom dañ koo amaale, mooy réincarnation. Jàpp ne nit ki mën na génn àdduna ba pare ñëwaat ci kaw suuf. Loolu lañ jàpp. Ñu si bëri dañoo gëm genre yooyu nag, te yooyu yëpp pas-pasu kéefër la, day weddi alquran. Ndax alquran li mu saxal moom mooy lan? Mooy que ne nit ki bu dee saye mi ngi barzax, bésu dekki dong lañ koy dekkilaat. Loolu nag des fois boo ko waxee ñi nga xamante ni wéruñu, kon yi xamante ni jànguñu, dañuy ñëw di la indil ay yonent yàlla Isa alayhi salaam, li nga xamante ni doon na ko yàlla mayoon na ko mooy lan? Wa uhyil mawta, di dekkil ku dee, ah, wala yenn mbir yi nga xamante ni yàlla daf ko nettali, comme lu mel ni Masix Dajjal nga xamante ni axiru zaman lay ñëw, mu am pouvoiru di mën a dekkil nit. Yooyu noonu alxuraan moo ñu ko nettali, dañ koy gëm. Yooyu ay exception la, yooyu ay exception la. Règle générale moom mooy ku dee sayee dootoo dellu si. Moom la yàlla di wax na xatta ida xadara ahadakum al mawtu qaala rabbi irji'uni la'alli amalu salihan fi ma taraktu, qaala kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaxun, gis nga ko, ila yawmi yub'asun. Nit ki bu fekkee ne dafay génn àdduna, période boobu noonu di am looy mébét, fekk yow li nga fi nekkee woon nekk fi woon lu baax, da nga toppoon sa bànneexi bakkan ak topp seytaane di ngéeju pour dellusiwaat àdduna, fekk yaa ngi ci lalu sukuraat. Li muy wax danaan yow sama borom, delloo si ma, delloowaat ma àdduna ngiree ma jëf-jëf ju baax pour dabaatal.
Waaye Yàlla lu mu koy wax? Kallaa, déedéet, attention, loolu mënta nekk. Lii wax la boo xamante ne da nga koy wax nii rek. Nee na ko sa ginnaaw moom barzaq moo fa nekk ba keroog bis pénc, ba keroog ñu lay dekkil, ilaa yawmi yubaasun. Loolu koy jeex na, loolooy règle générale bi. Léegi nag keneen ku ñu Yàlla wax loolu exception la. Waaye nag kon yi da ngay jékki-jékki ñu naan la ay yonent Yàlla Isa, ay nangam, ay nangam, loo xamante ni dafa bokkoon ci mu'jiza yi nga xamante ni Yàlla daf ko joxoon yonent yi. Ah, léegi nga bëgg a ñëw jël sa waxu sëriñ wala waxu kenn di ko comparer ak waxu Yàlla. Le fait que Yàlla def na ko rek, wax na ko diw, nettali na ko, kon diw mën na ko am. Yaa jaahil, xoolal leen seen bopp, ñoo xam ne yii nii ay caaxaan la. Am na sax ñoo xamante dañoo gëm ne ñoom ruuwu nit day tuxu, day jël ci ruu bii nii demaat ci beneen ruu, demaat ci beneen ruu, demaat ci beneen ruu. Maa ngi ci déglu Oustaz Fadel mu ciy wax lu ama am solo. Mu ne waa léegi su fekkee da ngeen a gëm ne ruu bi day jóge ci diw delluwaat ci diw, kee juddaat mu ñëwaat ci moom, keneen judd mu ñëwaat ci moom, léegi su boobaa kon bu ñu dekkee kan la ñuy mbugal? Ban ruu la ñuy mbugal? Yow nit ki def lu bon ba pare jékki-jékki ruuwam demaat ci diw, ruwaat demaat ci diw, kan la ñuy mbugal su boobaa ci place su kële na le ki def lu bon? Foofu tam beneen mbir boobu daf fay am, moom mooy keneen. Waa léegi ana beneen ruu bi nga xamante ne moom moo nekkoon ci kële? Vraiment ñii tasawuf mooma boo ci nekkee moom li borom xam-xam yi di wax rek, boo ci nekkee suba moom balaa ngoon nga taxalikoo sa sago, boo ci nekkee guddi tamit noonu balaa suba nga taxalikoo sa sago, parce que dañ lay wax yoo xamante ni mënul dugg sa bopp. Boo ko gëmee rek dootoo weedeeti dara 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 dara. Tasawuf moom bu dee luñ la nettee rek nga gëm ko rek dootoo weedeeti dara. Moo tax ñuy jël naa inna Allaha ala kulli shay'in xadir, inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Même da ngay wax ak nit sax koo xamante ni dafa gëm ne beneen yonent am na, mu naan la inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Ah, ngay wax ak nit mu ne sa, nga ne ko sa sëriñ nee na du dee, lu mu lay tontu? Inna Allaha ala kulli shay'in xadir, Yàlla mën na lépp, Yàlla mën na lépp, Yàlla mën na lépp. Kon léegi dara dootul, kon daal lépp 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 daal lu nit def am na lay. Waaye say caaxaan yi.
Gañe nanu Badar te bër set jotagul. Sunu borom ni ko garanti naa la doo am defet yow Moustapha, danaa la xeexle ba yabal ay soldaar ñu xeexle la. Ay sunu borom dafa renforcer ba renforcer ay ruu. Ndax mos ngaa yëg ni Cheikh Ibra Babul Mouridina xeex na Badar? Danaa la ci ñëwal après.
Waaw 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 waaw.
Bari na ci góor góor Yàlla yi. Chérif Hassana Haydara bàyyi sat bu Haydara mii ci Louga xeex na Badar.
La ilaha.
Fasante fa kóllëre Cheikh Ibra Babul Mouridina. Bari na ci góor Yàlla yi ñu xeex Badar de.
Allahu akbar.
Badar la ñuy jaaree tàbbi ci Cheikh Ibra Babul Mouridina gànjar ak yoon wi.
Fa lañ jëm, waaw waaw.
Daj dëpp gi toxoro mbambulaan gi. Isa jéy fati pendalat sukaabe damel damel fu njóogu damel dëccalaw damel sàmba yaaya.
La ilaha.
Dama xëyta moroon mi si jabbi ma si rek ma dëggan njaay jëgg bi Babul Mouridina kookoonu teree dof.
La ilaha.
Bu dul woon ak Moustapha l'islam tabbi naari. Bu dul woon ak Babul Mouridina. Bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall.
La ilaha.
Bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall.
Te Cheikh Ibra.
L'islam yi Sénégal gi tàbbi naari.
La ilaha.
Danoo xare Badar ba tàkkusaan, Cheikh Ibra tëdd ci taatu garab.
Waaw.
Ñii nee noon déem la, ñii nee nañu leneen la, ak lu mu ci mën a doon, Cheikh Ibra nga root féete fa ron garab ga.
Ndeysaan.
Seydina Aliyun jàmbaari Xaybar rëppatal fas gis ko ngir jàmbaar gi ci biir xare gi te xàmmeew ko ci biir saxaaba yi. Rëppatal fas ba tolloog Cheikh Ibra Babul Muridina, laaj ko yow la kan, ndax dama laa xamewul ci saxaaba yi. Te man Aliyun kenn gënu maa doon jàmbaar ci toolu Mustafa gi. Tisbaar gu ne Aliyun génn na ci lislaam, takkusaan gu ne Alioune génn na ci yonent bi alayhi salaam.
Waaw.
Cheikh Ibra tontu ko, daa yëkkati poqotaanu ndeyjoor bi aj ko ca kaw, mu gis ñu bind Abu Rijaalullahi, bàyyi góor ñee di wax.
La ilaha.
Dem ba xëyta moroon bi si jëb bi ma sëriñ ma déggan njaay jëgg bi. Waaw, xam ne kii ñii ñu fasante fa kolleere. Cheikh Ibra Fall moom la tuddee Serigne Alioune Fall Mbawar, bàyyi sëñ Cheikh Fall Mbawar.
La ilaha.
Waa ji du booy de.
Man li ma jaaxal mooy Sénégal ñi fa xeex Badar nañ bëree yëpp te mun ñoo fexe ba suñu diine ji mu set, mun ñoo fexe ba dëkk bi naataange am ci. Ah, man de seen diine ji jaaxal na ma vraiment.
Di nuyu Cheikh Ousmane, yow laa andiwaale sa audio ngay tontu ci laaju suñ pap boobu noonu, muy laaj bu xoromu, waaye muy laaj boo xam ne aussi li mën a jur sax dafa bëri lool pour man, parce que loolu ngay wax ci ruux yi, tudd nga ba tudd ay bouddhiste, mais man gis naa fi benn waa boo xam ne ñoom ay chrétien la ni ñu koy mën a tuddee, dafa bokk ci seen pas-pas, dafa bokk, loolu dafa bokk ci seen pas-pas, parce que am na jour man ak moom dañ doon bokk di liggéey, muy wax ci benn mbokkam bu faatu. Xaw ma lu ma def, ban action laa def rek bu mu ne ma xanaa xamoo ñii dee ñu ngi ñuy gis, ñu ngi fii, ñu ngi ñu wër quoi, di ñu xool, deewuñu. Wala xanaa xamul nit mën na dee fii par exemple, nekk ku baax dee fii, après juddoowaat ci beneen dëkk nekkaat ko xam ne ku baax. Mu ne bu fekkente ne ku bon la, ruuxum gi dañ koy soppi comme ni nga ko waxee sànq, defaat ko ci mbaam muy dundaat wala ab xaj. Kon loolu ñoom dafa bokk ci seeni pas-pas. Mën naa am ñoom tamit nag fa mu leen jógee sori na lool, ñoom chrétiens yi ñëw dugg seen biir. Waaye li nga wax moo ci nekk, parce que mos naa dégg benn jour Oustaz Omar Mbaye, yal na Yàlla dëgëral ko, muy wax ne tasawuf, maanaam définition tasawuf ci borom xam-xamu tasawuf yi, mooy yow xam nga ne ay téeméer nga wax, yow moom ay junni la wax, ay junni définition yoo xam ne ñoom seen bopp dëppoowuñ ci lan mooy tasawuf dëgg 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 réellement. Kon sa wax boobu loolu dama koy dëggal, loolu kenn du ci werante. Oustaz Omar Mbaye am na benn jour def na ci émission ba mu jeex, vidéo audio bi def ma réer. Beneen bi, Cheikh Ousmane, wax ji li tax mu retaan lu mooy bu fekkente ne ñooñu ñu wax ne ñoom ñoo wax ne teewee nañ xare Badar, te ñooñu doon dund fii ci jamono boo xam ne yàggul dara, ñëpp xam leen, ñoo xam ne tey boo demee tey maanaam ci télévision nationale bi di nga gis seen archive ci wàllu image ak ay audio yu leer nañ. Xam nga ne loolu yàggut. Ñooñu noonu doon def xare Badar, ñoom ci xare Badar lañ nekkoon. Gannaaw ba ma waxee ne ñoom dañoo gëm pas-pas bële, mooy ne dañuy gëm nit mën na dund ci cycle bi, après dégg waa nekkaat ci beneen cycle di dundaat nekkaat keneen. Benn bi mooy kon de man dama ci gis ak reculer ak wàññeeku gu doy waar. Naka lay nit nekkee saxaaba? Parce que bu fekkee nit teewee na xare Badar moom la chaque saxaaba lay doon, te loolu yaakaar naa ñun gëmuñu ko si ñoom. Hatta ñi nga xam ne ñoo nekk sax ci ay sufiya, ci sufiyanke yi, ñoom gëmuñu ne ñii ay saxaaba lañ. Waaw, ndax boo ko gëmee rek boo moytul leneen benn pas-pas dina ci dugg. Waaw, di nga wedd loo xam ne danga koo façon. Beneen bi mooy gannaaw bi ñu nekkee ay saxaaba, ñoom doon ñu baax, seen ruuxu yi bu fekkee dañ leen a gëmlee pas-pas bi kay, seen ruuxu yi soppaliku waat, xanaa waroon nañ mën a nekkaat ay yonant ngir ñu wane ne ñii kat seen degré kawe na. Ndax ruuxu yi kat saa buy soppaliku selon borom ni mu meloon noonu lay soppaliku, day soppaliku. Bu fekkoon ne ku baax nga, ñu sopp defal ku baax keneen ngay dund feneen. Bu fekkente ne safaan bala, ñu def la mbaam wala xaj wala leneen. Waaye léegi nag li nit nekkee saxaaba baax lool, war a soppaliku waat ci biir loolu, waroon doon ab yonante, ñu xam ne kii kat macha Allah ku baax loon, degré bi day yokkuwaat. Waaye déedéet, yow nga ñëwaat sax nekkoo sax ab taabiina. Kon loolu man ak wàññeeku laa ci gis. Waaw, bi ko ñetteel mooy wax jooju xanaa dafa méng ko rek lañu doon waxtaane fii démba di wax ci waxu mbirum jaamu seytaane. Lii da ciy laal tuuti. Sëñ Pape xaw mi ngi doon teewlu audio yam déet, mais lii da ciy laal tuuti. Xam nga bu demee ba ab jullit koo xam ne yow nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa yonent, alquran moom ngay référé woo, Nga dem ba gëm lii di ko doxee, def ko sa biir xol. Loo xam ne tey pas-pas boo xam ne bu ñu la waxoon yow lii pas-pas bi fan mooy cosaan li, amul fooy dellu fu du ci ay bouddhiste wala ay chrétien wala yeneen ñoo xam ne ay jaamu ko safara lañ. Loolu naka la koy mën a tuddee bu fekkee borom dafa jàng? Li ci gën a métti mooy borom da am na lu mu xam, am na lu mu yor ci àlluwa, day toog ci télé yi di ko wax. Boo waxoon tey mu làkk la arab, boo waxoon tey aaya mu ne la aaya boobu xam naa ko, tari ko kii fi borom xam-xam bi nii la ko firee, waaw kii nii la ko firee, waaye sëriñ di moom lii la ci wax. Borom day am tuuti niveau. Bu fekkoon tey dafa mel ne comme sama genre gi nga xam ne amuñu benn niveau gëm loolu, dañuy wax ne ñii dañoo réer. Waaye li ci métti, borom day am tuuti niveau ba pare gëm lii di ko doxee. Est-ce que loolu léegi mën nañ ko tuddee neneen lu dul jaamu seytaane lii? Dafa yéeme, yéeme na trop. Parce que bu suuf bu bon bi naka la koy nit di mën a dugalee ci biir lislaam di ko gëm, naan yow jullit nga quoi, nga di ko gëm, di ci insiste, di ko wax ci ay télévision wala nga di ko wax ci ay rajo, ñi ñi di ko dégg. C'est honteux parce que dafa xaw doy waar tuuti. Boo waxee nag gars yi génn fii, waaw dañuy takfir ñii dañuy, mais boo xoolee bi ci biir dañ naan udi moom ni mu la gisee rek lay awalee nag, wax dëgg Yàlla loolu la.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barak ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabi ajmain. Mbokk groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla suñu borom jalla wa ala mu defal leen tawfiq te defal leen taysir. Waa mbokk yi, Abu Jamil ñu ngi lay nuyu waale bu baax. Abu Fatima la, Daoud Siis, macha Allah, xayaakumullah wa bayaakum. Abu Jamil dafa am maat beneen gendeeku sax boo xam ne dafa nekkaale ci biir. Waxuma sax dafa am ku leen doon, maanaam ku leen doon jox ndigal pour ñoom ñuy dem, mais lan moo leen xamal ne Badar ñu ngi woon ci Badar? Ndax est-ce que jamono boobu maanaam islam duggoon na fi? Keroog Badar fekkul woon islam dugg fi de, maanaam islam duggagu fi. Naka la nit ñi di demee xare te islam duggagu fi? Loolu nu mu mën a nekkee? Boobu islam duggagul fii. Gars yi bu ñuy wax du ñu xalaat, maanaam ñoom jamono bi ñuy wax ne ñii demoon nañu Badar, boobu islam duggagul Sénégal, boobu kenn nekkagul julit, boobu sax ñooñu ñu doon wax maanaam sosooguñu woon. Est-ce que ñii ñu ngi xalaat? Ñooñu maanaam fekk na juddooguñu, fekk juddooguñu, waaye fekk islam duggagul fii. Kon xanaa ñoom ñi fi nekkoon ci jamono boobu nga xam ne nekkaguñ julit, ñoom ñoo dem di xeex ak julit ñi. Kon bu boobaa fan la ñuy far? Am na loo xam ne boo koy wax war ngaa xalaat, maanaam même boo respecté wul nit ñi war ngaa respecté sa conscience, maanaam boo respecté wul nit ñi war ngaa respecté sa xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aba Jamil, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Daaru Sunna. Aba Jamil, xam nga ne lii yabaate dëgg la, lii yabaate la, lii yabaate dëgg la. Ah, lii moom saaga na waa ji, saaga na waa ji ki nga xam ne xew-xew bi juddoogul nga ne ñëw na fekkee ko. Ma Yàlla baal baalati ma. Waaw, bañ paree ci affaire bi moom fan la jaaraat ba delluwaat fa mu nekkoon? Cey Yàlla, Sénégal gii wax dëgg Yàlla, man de jàpp naa ne dëkk dof dëgg la ñu nekk. Dëkk bi ndekete am na ay dof yu summeekuwul sànni seeni yére lii. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aba Jamil moom kay waxuma la renfort, waaye daa mel ni Badar moom sëriñ see ko xeex. Saaba yi ñoom demuñu woon. Léegi di version sëriñ see xeex Badar daal moom moo xew. Man daal damay jaaxle, xam nga di wax lu dul dëgg li nga xam ne man damay mujj rus, damay rus nag wax dëgg Yàlla. Souvent ma déglu seeni wax damay am gàcce de, du ma bëgg sax dugg wax parce que damay rus. Damay xalaat ne lii bu génnee ba dem étranger bu ñu firil leen ko, xam nga du ñu tegati fenn quoi. Parce que wax dëgg Yàlla kàcc yoo xam ne day ne fang fangaaral ni ba biddéew bëccëg, ñëpp xam ne ni lii moom da ngay xotteeku ni kay du dëgg. Ah, lii du jàmm, lii du jàmm.
Waaw, c'est Ousmane, li benn mbokk waxoon rek ne heureusement ba suñu làkk bi bariwul ñu ko dégg, mooy olof bariwul ñu ko dégg. Waaw, mais su bariwoon ñu ko dégg moom boo moytul gars yi dootuñu mayeeti sax quota pour dem aji. Waaw, parce que dañ naan réew mi moom nañ ko baare, réew mi moom du réewu jullit. Waaw, mi ngoog. Beneen bi, benn mbokk bu nekk ci biir groupe bi mi ngi ko doon wax Kamu Sama doom baay mu ne léeg-léeg bu gisee seen yenn vidéo yi, comme vidéo yi nga xamante ne dañuy fecc ak yu demee noonu, day dem envoyé ko benn patron, comme moom mi ngi Europe, wan ko ko daal, ne ko xoolal lii. Mu ne ko te du jullit de. Mu ne ko lii lan la? Xanaa discothèque la? Xanaa dañoo nekk ci boîte, ci danse lañ nekk. Moo lay wan ne même ku nekkul sax jullit, buy déglu seen wax yi dina xam ne ñii ci caaxaan lañ nekk, dañu nekk du lislaam bu wér. Waaw, mi ngoo ko.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aba Jamil, maa ngi nuyu waa Daaru Sunna yëpp. Non, Aba Jamil, wax dëgg Yàlla, personnalité moom dañ kaa ñàkk. Man daal ñaar yi moom, am personnalité ak xel, damaa gis ne moom wax dëgg Yàlla ñoom amuñu ko. Te loolu toujours sama xel day dem ci Alxuraan rek, mooy maanaam nit ki bu déconnecté ak boromam, connecté ak seytaane rek, maanaam ku dof lay doon, ku kon lay doon. Wax dëgg Yàlla, da nga leen di gis ne seen ak ñàkk xel ñoom sax, wax dëgg Yàlla, ñàkk xel moo tax toujours ñoom affaire violence dañ koy bëgg di utiliser, ndax xam nañu mbirum xel bu ngeen ci demee rek, bon, noo def moom da nga leen di convaincre. Léegi nag pour daw dem ak yow ci mbirum xel, ñoom dañuy utiliser rigueur, ay saaga, benn mu doon violence verbale mbaa mu nekk violence physique, acte nga xam ne bu ñu koy commettre sa kaw. Wax dëgg Yàlla, nit yi moom daf cee nekkul, daf cee nekkul. Gis nga, ñun amoon nañu benn waay bi nga xamante ne daf ñu doon pentiral suñu koñ fële Caaroy, du jullit, du jullit. Léegi nag sëram jóge France ñëw convaincre ko quoi, ne ko man damaa gis ne dama war a dugg ci l'islam, ndax gis naa ne l'islam daf maa doy quoi, dégg nga, ci l'islam doy na ma daal. Waaw, histoire bi sax dafa xaw a ndaw si li ko tax di tuub sax daf sa gêne quoi, nga koy nettali ci groupe nii, ça gêne quoi, vraiment mënuma ko nettali daal en tant que tamit aussi grand frère nga xam ne tamit aussi am na say rek ngay waxal lu ci ëpp. Bon, ba mu convaincre waa ji ba waa ji ne day tuub, ñoom ñu gis ndaw si nu mu rafetee rek, benn turux daal, benn secte turux Sénégal, ñu ñëw bëgg koo aaki, moo ne ko da ngay ñëw tuub ci ñun. Ndaw si ne ko lan? Ah, man kay su ma naree tuub ci yéen, ma dellu ci lu ma nekkoon. Man dama leen a gëstu yéen ñëpp. Man kay su ma dee tuub directement ci Alxuraan ak sunna laay dem, ci mbokk sunna yi laay dem, ndax moom tuub moom jóge ci lu ma nekk ñëw ci yéen moom mi ngi mel ni toxu ci sawukaay yi dem ci fu ñuy demee duus. Na ma Yàlla baal baatum ngeen baal ma ak loolu la ndaw si wax. Wallahi wax jooj daf maa marqué. Mook frère am bi noonu lañ tuubee nekk ci sunna ba nii. Frère bi gaañu na sax, Yàlla ko Yàlla yërëm, mais moom ba tey moom mi ngi sëy, am ay doomam, nekk sunnit, wallahi ndeysaan.
Asalaamaaleykum Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Yaa Abu Jamil, ñu ngi lay ziar bu baax ak mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp. Yow vraiment ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu seen waxtaan wi, macha Allah, am na solo trop. Sama waa ji ustaas bi nga mujjee déglu, maa ngi lay déglu, li nga wax am na solo trop. Ñii même mun respecté wul nit ñi, respecté wuñ Sénégalais yi, seen conscience war nañ ko respecté. Mais mag moo xam day toog di kàcc, di kàcc, di nax boppam. Waaye nag mag, Olof Njaay nee na mag bu jaaxaanee di saw boppam rek la may tooy. Franchement ñii lii moo tax Sénégal du avancé mukk. Voilà, lii yëpp ci système bu Sénégal bi la quoi, ni muy doxee Sénégal du avancé. Nit ñi jël ay nit, te ñi ñëpp nga gis gars yi ñoo leen jël, ah sëriñ si ñoo leen jël yóbbu leen, di leen jox xaalis, naan leen wax leen lii, yéen fu mu gën a ñàngee waxee leen loolu, ñuy wax di seen ndax seen poste, di wax ndax sëriñ si. Mais moo tax yii fii ak jógu fi ak lu tarixa yi fii ak jógu fi, Sénégal du avancé mukk, day gën a tardé, gën a nekk ci guuta, mais du avancé mukk. Xam nga mag mu taxaw fii di wax naan ay ba xare Badar, xaw ma ban sëriñ, xaw ma ba mu demee xare Badar, ay sama yi wet yuy metti, ñoo xam ne juddooguñu, seeni maamaati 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 maam juddooguñu. Ah, loo xam ne yow ba muy am ak léegi, ah, war naa mat ay 14 siècle wala sax ay su ma jumul, su ma bañee wax 14, ma wax par exemple ay 13, 12 siècle boobu ñooñu juddooguñu, kenn xamagu leen. Nga taxaw fi naan ay dama xare Badar, di jéem a nax Sénégalais yi. Boog Sénégalais yi danoo dof. Nit ñi léegi danoo jàng de, danoo jàng Alxuraan bu leer, jàng sunna su leer, kenn mënu su leen nax. Seen affaire yi, seen wax yu njëkk yi la, mais léegi yi amatul. Bay boo ngeen arrêté seen yi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu. Aywa mbokk Seyna, ñoo ngi lay nuyu. Xam nga léegi nag mbir mi, même bu fekkente ne ñoom ñi ngi continuer di fen, mbir mi léegi ñàkk fayda lay jur. Ndax dara moom bu dee bu ngeen koy wax nit ñi amuñu boobu conscience, jëli leen ne yéen li ngeen di wax ay faux problème la, loolu sax dana tane. Waaye comme nit ñi dem nañ ba xam ne da ngeen di kàcc, ndax léegi diine bi moom nu ko gaa yi di leeralee, yaakaar naa ne jant bi leeraleewu ko bëccëgu àdduna.
Diine bi ni ko mbokk yi di leeralee, ni ko borom xam-xam yi sunnit yi di leeralee ak faram-fàcce yi ci am ak léegi vraiment moyen comprendre ni mu yombe. Defe naa ne wax dëgg Yàlla jant bi xaw tuuti mu xaw a dab jant bi ci muy leeralee àdduna. Kon léegi nag continuer di wax waxi dof moom ñàkkal sa bopp fayda la, ñàkkal sa bopp fayda la. Lii nag bu doon tubaab yi la dañ lay jàpp tëj, ndax escroc lañ lay woowee. Escroc mooy ki nga xam day détourner conscience nit ñi, di jox ci mental nit ñi, di bëgg a vraiment di désciencer nit ñi, di leen indil yeneen xalaat yi am ne yëfu dof la. Lii bu doon tubaab yi la ak li nga xam seen aqiida kiiw yëpp, mais ku ko jéem a def seen société diñ lay tëj. Waaw, fii nag moom c'est du n'importe quoi. Waaw, di ñoo deltu ginnaaw nag quoi, te seen deltu ginnaaw léegi mi ngi gën a feeñ. Waaw, mi ngi gën a feeñ, mais léppay leer de sama waa ji, léppay leer. Bu fi jógul dootul amati ak engouement bi mu amoon, dana wàññeeku de, dana wàññeeku de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Abu Jamil, barakallah fii ka déglu naa sa audio bi ak njàngat ñi nga ci def. Man de li ma gis mooy nit ku nite, nit ku nite nag laa wax, ba pare am tuuti ragal Yàlla, lu mu tuuti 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 tuuti. Mbir yi nekk Sénégal, sufiyanke yii ku ci bokk da nga cee war a raxasu ba set ci wecc wecc wecc. Boo dee as gor dib julit am dignité ci sa bopp, parce que bis bu set mën nañ laa tegal vidéo boo xam ne nii li leer te leer mooy boo amee dara ci ngëm Yàlla doo ko mën a layal, parce que da nga xam ne sore na lool ak alal kitaab wa sunna. Loolu nag nit ku nite te am dignité dana xool diggam ak Yàlla, dana ko rusal layal. Te nit ki nag damaa jàpp ne lépp lu muy lu mu tënku te gëm ko war na caa mën a waxtaan. Waaye lii nii am na vidéo bu ñu lay indil, vidéo bii de dugal naa ko ci groupe yu bari, ay sufiyanke yu fa nekk woo naa leen ci biir ngoon ba léegi kenn wuyuwuma, parce que gëm naa ne amuñu luñ ko mën a layale. Loolu nag gannaaw yow liñ lay indil di la ko laaj amoo loo ko mën a layale, ngir Yàlla doo delloo sa bopp ci Yàlla mi nga xam ne nii nag wóor na la ne moom lépp lu muy indi am na lay. Xam nga nee naa leen kuréel yi nekk Sénégal, tarixa yii li tax kenn mënu koo layal, nee naa leen bu yontu bi sallallahu alayhi wasallam dellu si waatoon ci kaw suuf ngeen bëgg koo présenter seen tarixa yii, bëgg koo expliquer ba mu xam ko, ah xanaa da ngeen di ñaan audience un mois, un mois boo xam ne nii kenn du añ, kenn du reer, kenn du def dara, nga di ko expliquer lan mooy tarixa, te yaakaaruma ne dina tax mu comprendre ko ndax bàyyiwu ko fi woon. Te itam li tax du ko mën a comprendre mooy suñ borom dafa ne woon waxtasimoo bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Léegi nag mu ñëw Sénégal fekk fa farraxoo bu metti, tijaan yi yor asmorsa ne lii mooy tijaan, murid yi yor asmorsa ne lii mooy murid, xaadir yi yor asmorsa ne lii mooy diine, ñi nekk Ndakaaru ne ñoom ay yonent lañ. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa jàpp ne buñ ko waxee day xëm rek, xëm par benn yoon, ni benn waay defoon rek, benn waay boo xam daf na luye woon kër. Xam nga sénégalais dafa mën a yàq ay àllumat 2 at ñëwut ci kër ga, waaye ba mu ñëwee ci kër ga ba dugg ci saal ba ak salte ba mu salte dafa daanu xëm, xëm la def, xëm la def ne xaalis bu ngeen ma mos a fay dinaa ko defaat sama kër gi bala moo baax. Damaa yaakaar ne te it nag wax dëgg Yàlla ko ragal Yàlla bu xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wàccoon ñu naan ko diw ab yonent la, yaakaar naa boo mu xam de. Waaw, mu wax leen loolu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, neen def yéen am jàmm baax a baax, alhamdulilah. Man gis nga wax ji nii bi ma ko dégloo, li ma ci jàngatee mooy ñii dañ loo bëgg a gëmloo ne dee dekki daa am, maanaam nga dee ba dekkiwaat ñëwaat, maanaam nga deewee fii dekkiwaat feneen, beneen dëkk. Waaw, lii moom daf ma jaaxal quoi. Juddoo Sénégal bëgg a teewee ji xare Badar, waaw, loolu yéeme na moom. Waaw, tasawuf daal moom mu ngi nii rek. Waaw, maanaam daal dañoo jàpp ne dañoo gëm ne Mucjisa yi amoon ci yonente yi mun nañ ko wàccee ba ci yeneen nit ñi, maanaam yeneen ci awli nit ñu baax ñi. Waaw, ba tax na bëgg a dëkk Sénégal fii, Azwatul Badr nekk fee, diggante Azwatul Badr ak jamono jooju ëpp na 1000 at, nga ñëw bëgg koo teewe bay gaañu ba nekk koo xam ne sa tànk day met, loolu de moom yéeme na moom.